Mbokk yi, dañuy ñëwaat ak yéen ci suñu gamme dentaire bii nii, en commençant ci pâte bi. Pâte bi moom mën naa ni mooy pâte bu gën a baax ci pâte yi, mooy si wax socc xaba sawda bi lañ nal defaree ko. Am nañ bi aussi poudre la, day xëpp comme pâte weexal bëñ nag moom ma ci doy. Ñi nga xam ne dañoo tux am tache wala naan katu café mën nañ jëfandikoo gamme bi, macha Allah, baax na trop, day weexal say bëñ taal. Am na ñoo xam ne nag problème bi du bëñ mais biir la. Da ngay gis ñoo xam ne ci brosse lañ dëkk, dinañ brosse matin et soir, mais teewul dañuy am xetu gémmiñ. Su ko defee ñaar yi la ñuy jël. Lii poudre xorom polle la, boo leen ñëwee nañ leen wax noo leen koy jëfandikoo ba problème boobu deñ. Ñi nga xam ni dañuy wax seen gémmiñ di xeeñ fekk ci brosse lañ dëkk. Lii aussi graine de nigelle la, xabat sawda. Grain yi moom yaakaar naa ñëpp xam nañ bien fait yi, moom la ñuy wax day faj lépp sauf dee, macha Allah. Graine yu am solo la. Yii aussi boo leen ñëwee dinañ leen wax noo leen koy jëfandikoo ba ngeen xam ni que ne xetu gémmiñ dina tàggalikoo ak yéen.